Bismillahi rahmaani rahim. Ñoo ngi ci 90 leçons, 90 jours, nga ànd ak sa mbokk Ndiaga Dioum. Yàlla na Yàlla barkeel sunu xam-xam. Leçon bu baax la, boo ko toppee jël ko ba mu jeex, incha Allah da nga mën anglais. Aywa, leçon bu njëkk bi muy jàngale fog. Fog anglais mooy brouillard. Brouillard mooy lu lënt yoo xam leerul daal, mooy am nay saxaar yu am wala yu mel noonu, mooy brouillard. Brouillard tamit dañ ko tekkee sax ay yenn saa yi ay coow, ay riir mu bari, nañ ko tekkee brouillard. Brouillard nañ ko tekkee mooy loo xam ne am na te gënul la daal, ay xumbeel wala mbumbeel. Waaw, foog wala loo comme wolof rek da nga xam da lay jaxase daal, bala nga foog ak lay am du bokk daal. Waaw, foog en anglais kon mooy brouillard, dégg nga. Aywa, léegi mu ne un Sam a van, a black van. It is a black van. Sam a black van. Loolu mooy faqra bu njëkk bi, mooy paragraphe bu njëkk bi. Léegi boo xoolee texte bi, al kalimat hunaka xad tatakawwanu min salasati xuruf, min salasati ahruf. Aywa, léegi boo xoolee waat yi nekk fii ñuy jàng tey, lu ci bari ñetti araf la ñuy toggale ko, ñetti araf. Sam nga gis SAM. Moo tax français ak anglais daanaka ñoo xaw a bokk nuñ koy jàngee. Kon foo gisee ñaari consonne séq benn voyelle rek, daanaka ñoo bokk nuñ koy jàngee. Ñaari consonne S ak M, ñaari consonne la séq A, Sam. FAT fat, mooy mbëfëre bi ma doon wax sànq. FAT fat. Ah, elephant is a fat animal. Ah, gis nga noonu. Ah, kon Sam mooy tur la, tur la Sam. A van mooy camionnette. Camionnette mooy tasxiiru camion. Camion mooy bu mag bi, camionnette mooy bu ndaw bi. A van nag, van mooy camion bu ndaw. Kon a black van, camionnette bu ñuul. A black van, gis nga black mooy ñuul, nekk naat bi, van mooy manoot bi. Kon naat bi moo jiitu manoot bi ci anglais. Comme bu ma doon wax liggéey bu fës, dama naan remarkable job, remarkable job. Aywa, wala a black van, kon camionnette bu ñuul. It is a black van. Léegi dugal na faayil ak fi'lu. It is, it is mooy lii nekk na, mooy ci français c'est. Ah, c'est un livre, it is a book. C'est un portable, it is a mobile phone, it is a mobile phone. Mu ne it is a black van, mu ne lii de ab camionnette bu ñuul la. It is a black van. Lii ab livre bu weex la. It is a black, non, black mooy ñuul, white, white mooy weex. Su ma nee livre bu ñuul la, it is a black book. Livre bu weex la, it is a white book, it is a white book. Aywa, it is a black van, lii de ab camionnette bu ñuul la. Mu ne Sam a black van. Sam kii de, lii de, wala Sam da ko woo rek ne ko camionnette bu ñuul, ab camionnette bu ñuul, ab camionnette bu ñuul mooy a black van. Comme mu ne a girl mooy ab jigéen, a boy ab xale bu góor, ab xale bu góor, a teacher ab jàngalekat, ab jàngalekat, a pen ab bindukaay, a board ab tableau. Kon a moom bu ñu ko waxee ci anglais rek mooy ab nangam, dégg nga. It is a black van, ab camionnette bu ñuul. Sam a black van, Sam ab camionnette bu ñuul. Kon loolu mooy paragraphe bu njëkk, mooy numéro 1 bi. Ñu ñëw ci numéro 2 bi. Stop a dog. Stop mooy taxawal, mooy xif, xif wala xiifu, dégg nga. Stop, taxaw leen. Kon anglais yow moom jamoo la la jàppee, yow kenn nit ki, yow mi ma jàkkaarloo bu ne anglais moom mbooloo la la jàppee. Stop, taxaw leen wala taxawal. A dog, ab xaj. A black dog, ab xaj bu ñuul. It is a big dog, lii nekk na ab xaj bu rëy. It is a big black dog, lii nekk na ab xaj bu rëy te ñuul. Stop Sam, Sam taxawal. A big black dog, ab xaj bu ñuul te rëy, ab xaj bu ñuul rëy, xaj bu ñuul rëy, a big black dog. Kon loolu mooy paragraphe bu ñaareel bi. Kon nee na ko taxawal, fi'lu taxaw, to bi la dindi rek muy doon ndigal, ndigal. Comme to greet muy nuyoo, greet nuyool, nuyoo leen. To meet daje, meet daje leen. To speak takallam, speak kal takallam wala takallamu, speak. Read iqra wala iqra'u, gis nga ko. Ah, to listen Listen, déglu leen wala déglul. Kon anglais, saa soo dindee to bi rek, joxe nga am ñi nga jàkkaar lool wala ki nga jàkkaar lool, parce que yow anglais you la def, you jamu la. Anta, anti, antuma, antum, antunna, you lay anglais di wax, nga nekk jamu, jamu ngeen doon, dégg ngeen? Kon benn la, benn façon moo am mu you. Aywa, trois bi mu ñëw ne it is not a dog. It is not a dog mooy lii nekkul ab xaj. It is la doon wax mooy bi muy saxal, di dëggal, di isbaat. It is a black dog. Léegi buy dàq nag, it is not. Kon not rek la doole, not. It is not a black dog. It is not a dog. Lii nekkul ab xaj. It is not a dog. It is not a book. It is a copybook. Lii nekkul ab livre, ab cahier la. Gis nga ko. It is not a dog. Lii nekkul ab xaj. It is a pig. Lii ab mbaam xuux la. It is a pig. It is not a black dog. Lii nekkul ab xaj bu ñuul. It is a fat pig. Lii mbaam xuux bu mbëfëre la. Gis nga ko. It is a fat pig. It is a fat pig. Gis nga, yaa ngi seetlu. Stop Sam. Sam, taxawal. It is a big fat pig. Lii nekk na am mbaam xuux bu rëy te mbëfëre. Kon loolu mooy nekk leçon bi, dégg nga. Léegi bu ñëwee ci kon li mu doon jàngale foofu ci wàllu prononciation, maanaam daa bëgg a wax ne araf yi li ni ko français di liiree, noonu la ko anglais di liiree. Moo tax o bi soppeekul, fork, a yi soppeeku ñu, moom la wax ci un bi, Sam, van, black. I bi soppeekul, it is. E bi, a bu moom dong e nga koy jàngee, a e nga koy jàngee. Kon yii nii soppeekuñu, a bi daal nga jàngee e, mooy ab ci wolof, ab, a nakira la nga wax ab. Deux bi, o yi soppeeku, stop, waaye o bi da ngay xaw ubbi sa gémmiñ tuuti. Stop, stop mooy taxaw leen wala taxawal. Dog mooy xaj, kon o bi day xaw ubbeeku foofu tuuti. I bi, i bi gis nga ko, day xaw a xëcc tuuti bii. Kon deux bi, ñaareel bi, ñoom dañuy xaw a xëcc tuuti. O bi day xëcc xëccu, stop, dog. Big day xëcc tuuti, bokkut ak it. It bee da nga gàttaloon ak is. Stop ak dog wuute naa ak fork. Fork da ngay gàttal, fork, fork. Mais bu dee stop ak dog, da ngay xaw a xëcc tuuti, mooy deux bi. Léegi trois bi, not, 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 dégg nga, not. O bi da ngay xaw a xëcc tuuti, dégg nga. Pig da ngay xëcc tuuti mooy, dégg nga. Fat, a bi da ngay xëcc tuuti. Kon trois bi mooy ak deux bi ñooy am. As fat as pig, as fat as a pig mooy mbëfëree ba mel ni mbaam xoox. As, as bu seqee sifa, ab tolloo la bëgg a wax, ab tolloo, ab méngale. Mu ne as fat as a pig, mbëfëree ba mel ni mbaam xoox. Kon loolu moo nekkoon dars bi. Léegi vocabulaire nag, léegi li ci des da nga koy lire pour comprendre ko rek. Vocabulaire: a cat mooy ab muus, un chat. A box mooy olbatun, mooy une boîte. Stick mooy asa, mooy ab bant. Waaw, kon yëpp ni ñu koy jàngee noonu koy jàngee. Dan, abréviation de Daniel la, dégg nga, mooy Dan bu ko anglais waxee, dañoo gàttal Daniel. Tom mooy diminutif de Thomas, dañoo tuutal Thomas. Dick nag familier pour Richard, dañoo miin Richard ba di ko woowee Dick. Voilà, kon loolu moo nekkoon dars bu njëkk bi. Aywa, léegi mu ne grammaire, wàllu grammaire, l'adjectif, adjectif. Léegi mooy naat bi ma doon jàngale. Léegi grammaire mooy nekk ci beneen page bi ci des, dégg nga. Mu ne il se place toujours devant les noms. Nee dañuy féete saa su ne ci kanamu nom bi, dañuy nekk ci kanamu nom bi. Maanaam naat bi day nekk ci kanamu manoot bi, comme a big dog, ab xaj bu rëy. Big nga jiital muy melokaan bi, jiital ci ki nga koy melal muy xaj bi, a big dog. Kon bàyyi loolu xel, dégg nga. Un gros chien, français anglais nuroo foofu, dégg nga. A black van, ab camionnette bu ñuul, ab camionnette bu ñuul. Gis nga, français ñuul la mujjee, ne une camionnette noire. Français foofu noir la mujjee, mais anglais black ak big yëpp dañoo ne ci kanamu naat yi. S'il y en a plusieurs, bu ñu baree nag ñoom naa noot yi, ñoom naat yi bu ñu baree, ils sont tous placés avant, ñoom ñëpp dañu nekk ci kanam. A big black dog, ab xaj bu rëy te ñuul, ab xaj bu rëy te ñuul, a big black dog, un gros chien noir, dégg nga. Big ak black yëpp dañoo nekk ci kanamu dog. A big fat pig, big ak fat yëpp dañoo nekk ci kanamu pig. Mais français xoolal, un porc gros et gras. Kon anglais, français bokkuñu foofu. Anglais moom naat yi dañuy nekk ci kanamu manoot yi, maanaam li ñuy wax épithète, adjectif épithète yi dañuy nekk ci kanamu ñi ñuy melal. Liy melale melokaan yi dañuy nekk ci kanamu ñi ñuy melale. La forme négative de it is, forme négative it is mooy lii nekk na, mooy c'est ci français. Pour mettre l'expression it is à la forme négative, boo ko bëggee yóbbu ci naf yu, on la fait suivre immédiatement de la négation not.
Not rek nga ci dolli. It is a pig mooy lii mbaam xoox la, lii nekk na mbaam xoox, c'est un porc. It is not a dog mooy nekkul ab xaj. Damaa dàq it is not a dog laa dàq. It is mooy saxal naa. It is a pig, lii am mbaam xoox la. It is not a dog mooy ce n'est pas un chien. It is mooy lii nekk na. It's mooy forme contractée. Voyelle bi laa effacé, i bi remplacé par apostrophe, mu jox ma it's. It is, it's. It is mooy sans la contraction. It's mooy da ngaa boole, da ngaa dëxëñ, da ngaa dëxëñ. It is sans dëxëñ, sans la contraction. It's avec la contraction. Voyelle bi ngay effacé, remplace par apostrophe. Dans la conversation courante, ci wax bu gaaw, la forme it is est le plus souvent contractée. Nee na it is lu ci bari dañ koy dëxëñ. Elle s'écrit it's et se prononce it's. Moom la la foofu. Article indéfini mooy at un ci français wala une. Ah, léegi wolof di ko wax ab, ab. Bu dee arab do mooy kalima bu amut al, kalima bu amut al. Moo tax mu ne il n'existe en anglais qu'un seul article indéfini. Nee na amul ci anglais lu dul benn article rek moo am ci anglais, muy a. A boobu ñuy jàngi e, que l'on traduit tantôt par un, yenn saa ñu tekkee ko un, tantôt par une, yenn saa ñu tekkee ko une. Aywa, kon heure ngay wax a boy, a girl, a dog, a pig, ah, et cetera. Stop, taxaw leen wala taxawal. En anglais, il existe une forme unique pour le tutoiement et le vouvoiement. Nee na anglais benn shakl, benn forme moo am ci kenn ki ngay waxal wala mbooloo mi ngay waxal. Ainsi stop, nee na looloo tax stop peut signifier arrête. Nee na stop mën naa tekki arrête, mooy taxawal. Deuxième personne du singulier mën naa tekki taxawal, jublu ci anta, ou arrêté, taxaw leen yéen, deuxième personne du pluriel. Kon stop mën naa tekki ñaar yëpp, ndax anglais amul yow kenn ki wala mbooloo mi. Moom da leen a jàppee mbooloo rek, yow mi muy waxal. Remarque, mulahaza, l'ordre des mots dans la phrase anglaise peut être le même en français. Nee na tartiibu kalimaat ci anglais mën naa nuroog français. Comme ma ne it is a big dog, lii ab xaj bu rëy la, mu nuroog français c'est un gros chien. Moo ko français ñoo dolloo arfin bi xarfin, c'est un gros chien. Anglais ñëw ne it is a big dog. Mais il peut être différent, waaye mën nañoo wuti tamit de. France, anglais ñëw ne it is a black dog, it is a black van, it is a black van. Anglais ñëw ne it is a black van, it is a black van. Français ñëw ne c'est une camionnette noire. Wala mu ne anglais ne it is a big fat pig, français ne c'est un cochon gros et gras. Gis nga, anglais day jiital moom réglam lay topp rek. Naat yi ñooy jiitu manood yi, melokaan yi ñooy jiitu li ñuy melal. Anglais moom loolu da koy respecté, dégg nga. Ma adjectif épithète yi ñooy nekk ci kanamu nom yi. Léegi ma anglais, français nag gis nga ko, un cochon la def ba pare doogu indi ab adjectif épithète bi, gros et gras. Gras mi ngi noonu. Une camionnette la jiital, teg ci noir muy épithète bi. Aywa, il ne suffit pas de connaître les mots. Kon doyul rek nga so xam le xam baat yi, doyul rek nga xam baat yi. Il faut veiller, nee na nga il faut nga yeewu, il faut nga bàyyi xel à les placer convenablement dans la phrase, ci dugal leen ca nam gën a yeyoo ci jumla yi. Léegi nag li ci des mooy exercice mi ngi ci page 15. Kon ànd ak sa mbokk Ndiaga Dioum. Yàlla na Yàlla barkeel sunu xam-xam.